À autre chose ci reportage boo xamante ni Mado moo ko def. Mado, yaa ngi ko jagleel fëgg jaay, friperie. Alors da nga def zoom ci ay jigéen yoo xamante ni ay jàmbaar lañu.
Effectivement, Pape Cheikh, parce que saa ñu doon dégg fëgg jaay, da ngay gis peut-être xale yu góor yi ñoom ñoo ci gën a liggéey, mais am na ay jigéen yoo xamante ne ñoom itam dañuy dem ci li nga xamante ne moom moo di fëgg jaay bi. Mu nekk benn commerce détail boo xamante ne ay yére yoo xamante ne ay yére d'occasion la, soit dañ ko mës a sol wala ay yére yoo xamante ne solatuñ ko, waaye ñu taamu yónnee ko fi nga xamante ne moom moo di Afrique. Ñu dem xool ku jigéen kooku naka lay def ba dugg ci friperie. Bu ñu ñëwee nag, ñu jox leen quelques astuces yoo xamante ne dina leen mën a jëriñ yéen ñi jënd fëgg jaay.
Ayta.
Suma woyofee lool nga ni dama ñàkk fayda, ma jaar ci digg wax ni ma ko gisee nga ni dama ñàkk kees.
Dama doon liggéey ci benn restaurant, xam nga, léegi comme restaurant bi doxatul, jaay bi doxatul yooyu, léegi ma bañ ñëw ci kër gi di toog wala may dem di ñaanaatu. Ma dem nag pour daan sama doole, jëm ci bal bi di jënd kii bal yi, parce que damay daan sol ay bal, ñu naa ma dafa rafet, dafa rafet. Loolu moo ma motivé, ma dem ci bal bi di jënd, di dem di ko jaay sama morom yi ak ñeneen ñoo xamante ne mën naa leen jaay.
Li nga bëgg gis nga rawante doo ci waa këyit gis nga taxoon këyit yi.
40 000 la amoon. Après ma ne xaaral ma dem jënd ko bal, xam nga, ñëw placé ko di jaay yooyu. Marché yëpp laay wër. Léeg-léeg damay dem marché mercredi, damay dem marché samedi, léeg-léeg damay dem ci Liberté 6 bi fii, rond-point Liberté 6 li, damay dem sax ba Géejawaay, ay marché jeudi, marché dimanche, marché boo xamante ne bu ma demee dinaa mën a am bagage bu baax rek, damay topp marché yi rek di dem. Parce que des fois nga dem fekk bal bi ñii ga ñii am ay loo bal bi yomb, ñu daaj ñu jaay la ko lu yomb. Des fois nga dem am lu cher, xam nga, ça dépend comme ni nga koy amee rek. Mun nga dem bal bi cher, mun nga dem bal bi yomb.
Fondement lépp loo gis dëgg gi tey mooy jigéen ñi nangootu nu des gannaaw.
Léeg-léeg nga gagné, léeg-léeg nga perte, parce que léeg-léeg nga dem di jaay, ñu ne la yow xanaa li nga wax prix, ñu ne la xanaa lii du fëgg jaay kese, xam nga, nga naan fëgg jaay bi pourtant dafay cher, parce que léeg-léeg nga taseeg marque yi fëgg jaay Angleterre bi mu cher wala mu bañ a cher, affaire yooyu. Mais boo koy jaay rek, souvent ñii dañ koy xeeb, ñii duñ ko xeeb, ñii dañuy naan dañuy xam matériel, xam bal bi, ñii duñ ko xam. Après ñu lay fay prix yoo xamante ne day doy waar daal. Bu fekkente ne nga wër ba sonn, gàddu sac bi, wër a wër a wër ba ñaq, bu luñ la fay rek da ngay jënd, da ngay kii. Loolu mooy perte bi, parce que léeg-léeg da ngay doo am choix daal. Buñ la jaayee da ngay obligé jënd jaayee li nga jëndee woon pour mun a gañewaat sa xaalis, pour mun a kii, parce que wër bi dafay metti trop trop trop, da ngay wër ba sonn.
Góor tekkee jigéen na ne ci wetam, yow sama jigéen.
Nga dem jaay ji, mun nga wàccee comme mun nga dépenser ay 20 000 yooyu, mun nga wàccee ay 30 000 booy ñibbisi, comme quoi que ni mun nga ko leble, parce que li ngay leble moo ëpp. Parce que léeg-léeg damay ñëw jël kaye laa am nii, damay jël joxe, après bu ma joxee délai, après ma dem récupérer ko. Des fois nga dem jaayi sax doo am dara, lépp da nga koy leble, lépp da nga koy placer. Léegi soo dem, soo paree nga dem récupérer waat. Bañ a toog rek bëgg a góorgóorlu faj sama ay soxla, am sa soxla faj ko dafa neex, xam nga. Loolu moo may tax ma siy dugg di daan sama doole. Mais xam nga, aw ma complexe daal man si li may def daal, parce que damay daan sama doole.
Gëm li nga doon, xam li nga bëgg, ñaari loxoy tàkk tubéy te mooy tàkk sa.
Li may conseillé jigéen ñi mooy ñu gëm seen bopp, parce que jamono métti na métti boo xamante ne boo góorgóorluwul rek doo si génn, parce que da nit daal, nit dafa war a liggéey daal, nit dafa war a daan doole, teral boppam, teral ay ñu ko ñu ko ñu ko ñu ñu si war a ñi nga xam te ne sa yaakaar nañ si moom daal. Ñoom ñëpp da leen war a teral. Donc dafa war a daan dooleem, liggéey, xam nga, bañ a yaakaar si kenn, xam nga, parce que jamono léegi fépp la méttee, si ñëpp la méttee. Donc booy yaakaar kenn, kooku tam mi ngi am ay problème, mënu la dimbali.
Bañ naa, bañ naa, du ma femme objet, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, du ma femme objet, ñaari loxoy takk tubéy.
Voilà, woy bi Ko accompagner sax.
Dafa ànd ak Effectivement, comme ni nga ko waxee rek, donc kooku mi ngi tudd Mariam Camara.
Misaal na ko quoi.
Donc bañ a dafa doon liggéey, liggéeyatul, léegi xelam dem ci li nga xamante ne moom moo di fëgg jaay bi, parce que moom nee na daf ci doon jënd di ci sol. À chaque instant bu soloo rek, kenn ne ko: "Yow, sa yére dafa rafet li nga sol." Mu ne pourtant ay morceau 300 la may dikkee wala morceau 500, bu fekkee dañ ko wékk aj ko ci kaw.
Tu as changé ta voix là ci biir wax ji.
Non, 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 je pense que kii bi la, micro bi.
Ah d'accord.
Dafa mel ni dañ ci def.
Nga naan
Waaw, waaye kooku tamit no sàcc tamit naa kaay na.
Ah d'accord, da nga meloon ne ko changé voix bi quoi.
Non, non, non.
D'accord.
Damay bañ sax kii waxee noonu di ma
Ok, dama foog da nga changé sa voix quoi.
Ah non, non, mais non, non la.
Mais moom mooy dem xëyal boppam bokk ci
Voilà, moom mooy dem xëyal boppam bokk ci sëgg bi, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee. Mais liñ ci xamul tamit, maanaam waaw, dafa brave. Léegi nag dafa am yenn yoo xamante ne, comme ni ñu koy gisee, bal bi fu muy jógee nag dafa bare. Am na yenn yoo xamante ne day jóge Angleterre, am na yenn yoo xamante ne day jóge France, USA ak fu mu munti doon. Mais am na ñenn ñoo xamante ne ñoom bi ñu demee ci conditeur yi, dañu naan d'habitude yi jóge Angleterre moom moo nekk yi gën a baax, wala yi nga xamante ne moom moo jóge Suisse, parce que la plupart léeg-léeg mën nga ci fekk ay bal yoo xamante ne maanaam solo ñu ko sax, mais ay yére yoo xamante ne boole nañ ko ci. Et il faut pas oublier, parce que tout le temps boo déggee friperie da ngay wala maanaam fëgg jaay, da ngay foog ne ay yére yu salte la wala ay yére yoo xamante ne baaxul. Mais il faut savoir que balaa muy egsi aussi, dafa am ci ay normes yoo xamante ne daf fay jaar. Dafa am benn contrôle sanitaire boo xamante ne dañuy xool yére yi ba pare, ndax yére yu set la, ndax yére yoo xamante ne amul benn microbe wala ay garab.
C'est-à-dire donte fëgg jaay la, du ñuy jaay.
donte fëgg jaay la Parce que ñu bare dañ koy xalaat, dañuy foog ne dañuy dajale rek kii, mais dañ koy contrôler sanitairement, xool ba nga xamante ne set na. Am yenn yoo xamante ne dañ koy trier, ñëwaat ko ba mu baax, mun ko paqueter nag, mun ko yónnee fi nga xamante ne moom moo di Sénégal. Donc mu nekk benn kii bu noble la quoi, liggéey boo xamante ne noble na. Te man nag wax naa ci nag, dem naa fa, waaye gis naa fa yu baax yoo xamante ne yenn morceau yi 300 la ma.
Moom lu mu koy jaayaatee?
Ak 100.
Fëgg jaay dafa am, da nga ci fekk yu baax ah.
Yu baax. Semaine bële passé am na kenn sax ku ma ci tasel, seen président.
Lu mu la wax ci man?
Waaw, nee na nag yaa ngi fa sa ñetti morceau yi ba tey fayagoo ko, bor baa ngi bëgg yàgg nag, te ku ñu tufli nag
Xam nga xam nga am na ay bor yu ndaw yoo xamante ni doo ko da nga koy nayee fay, ay boru 750.
Inconvénient wu seen liggéey.
Ay boru 250.
Wax Mariam nee na léeg-léeg
Man am na benn xale bu jigéen boo xamante ne defe naa 175 laa ko amee. Barki Serigne Touba, mënu ma fexe ba gis xale bi.
Moom de war naa ñëw fi.
Bëriwul bi lay ndambe rek la, ndambe laa ko leboon.
Ana mère ba nga jëloon chemise am ya?
Kooku tam fayaguma ko ba léegi.
Nu mu tuddati?
Du ma la ko wax. Am na ay bor yooyu xeeb quoi en fait.
Sa bor yaa ngi bëgg bare.
Ay boru 300 yooyu da koy xeeb quoi.
Man ameloo ma.
Amelu ma la dara.
Léegi
bor
Ah si yéen amelu leen. Bor yaa ngi bëgg bare de.
Xam nga nu ñuy def? Dañuy bàyyi fii wecc ci entrée bi, koo yoreel mu ñëw fayee ko, wax ñaata la ko yore. Mais Mado moom ñaata la koy jaayee su ko jëndee 300?
Voilà, comme bu fekkee da nga jëlee morceau 300, mun nga ko jëndee 100, mun la ko jaayee 1000 francs. Mais am na inconvénient mooy am na ñoo xamante ne dañuy leb, duñu fay. Te pourtant boo ci dajalee nag mën na nekk bénéfice, parce que looy jëndee 300 wala 500, boo ko jaayee 1000 francs wala leneen, ça t'arrange. Donc
Xamoo ñi.
Voilà, bal bi nag dafa am, ça dépend, parce que am na ñenn ñoo xamante ne dañuy peeseloo. Vente bi c'est au poids, wala bu fekkee pour nga jël poids bi quand même il faut nga am benn somme, comme par exemple départ 10 000 wala leneen. Alors que léeg-léeg doo xëyee loolu, mun nga am sa benn 5000 francs, dem jënd ay morceau 300 yoo xamante ne yu baax la, te boo ko jaayaatee di nga am bénéfice ba fii ak ngay am kàttan pour jënd au poids pour mun ci am lu bari.
Intéressant. En tout cas mën ngeen amaat reportage bi en replay ci YouTube bi /TFM wala ci www.igfm.sn. Bërki démb rek sama benn yaay moo dajji balam, mais ma jënd ci ñetti couette yu baax.
Ah, baax na.
Couette yi mu ngi ma ko jaayee benn bu ne 3000, je te jure.
Même benn.
Ñetti couette yu baax, yu dijj, yu duuf. Waaw, da nga koy yóbbuwaat ci fóotkat bi rek, bu fóotal la, day mel ni bees. Et pourtant boo koy jënd c'est tellement cher.
Frigo bar bi ba.
Merci Mado, ñu ngi lay gërëm bu baax. Y a tellement de femmes jàmbaar qui réagissent. Bu fekkee bëgg ngeen Mado seet si leen, n'hésitez surtout pas, mën ngeen ñu yónnee seen ay messages ci Facebook bi inbox. Comme ça Mado viendra ci seen ay rencontre pour di leen sargal semaine bu jot ci Yeewu Leen bi.